Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, ñuy góor ñi ak ñu jigéen ñi, comme niñ ko daan baaxoo di defee, di ko màggal Laylatul Qadr fii ci jumaa ji. Programme guddi bi nag dafa mel ni ñaar moo ci ëpp solo. Bu njëkk bi moo doon jàll noonu te Jim Njaay ak équipe am doon ko def, àndoon ci ak sëñ Moxtaar Malick, yal na Yàlla fay leen yiw. Ñu bëgg a dugg ci xaaj bu ñaareel bi, te mooy waxtaan wi nga xam ne suñu sëriñ sëñ Maam Aliyun moo ko daan def at mu jot. Ni ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko yàgg a def ci barke guddi gi. Xam naa di jéggalu ci kàddu yi, ñàkk pexe la rek, waaye ba ñu commencé di waaj Laylatul Qadr gi ba tey, fépp fu toll foo xam ne war naa fa génn rek, damay daw jiital sëñ Jim Njaay. Lu tax na kàddu yi su ma noon a ñàkk tamit, duñu ko doon yëkkati, dañ koy jox keneen, ndax wax dafa métti, rawatina wax ci micro. Di ñaan Yàlla mu musal ñi ci njuumte. Thème bi nga xam ne moom la Sëriñ Maam Alioune bëgg a waxtaanee tey, thème la boo xam ne ñëw na ci jamonoom, ndax ñu ngi ci biir weeru koor, te suñ Borom subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran ne bi ma bindee àdduna ba léegi, at yi mosul dañ da nekk 12 weer. Waaye ci biir 12 weer yooyu nag, dafa ci am weer yoo xam ne suñ ko doon wax ci olof dañ naan Yàlla da leen gënale. Am nañ loo xam ne seeni moroomu weer amuñu ko. Bokk na ci weer yooyu xam ne am nañu lu seen moroomu weer amul, moom mooy weeru koor. Moom ay jagle yoo xam ne suñ boroom dafa ko def ci biir weeru koor te doo ko fekk ci yeneen weer yi. Sëriñ bi tënk ko ci juróom-ñeenti poñ. Juróom-ñeenti poñ yooyu moom la war a waxtaane incha allah. Su paree ñu continuer ci programme bi, ñoom seen Jim Njaay continuer seen njàng yi. Suñ demee ba 4 heures 0 incha allah, sëriñ bi ñëw, ñu jébbal ko liggéey bi, mu ñaanal ñu balaa 4 heures 30 ñu tasaaroo pour jéem a dem ci xëdd yi. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Kii amoon nañ aada buñ daan def, dañ koy def rek après ñu wéyee. Dañ daan faral di jàng Fatiha, 10 Qul huwallahu ahad ak benn, ñu ko daan yéene képp koo xam ñun ak moom daan nañ bokk jotaay bii, te tey Yàlla dogalu ko ndax ma nga fa mu nekk. Maa ngi sàkku ci mbooloo mi ñëpp ñu def ko. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal na Yàlla jotal leen yool bi, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk fa nga nekk nii, yal na la gënal fi nga jóge woon, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi yàgg nañu ko wax, te moom itam dañuy bëgg di ko def ci njëlbeenal kàddu gi ngir dabu guddi Laylatul qadri, yiw wi nga xam ne dige nañ ko ci, ndax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci ay soxnaam laajoon na ko: bu ma dajalee guddi Laylatul qadri, lan laa ca mën a wax? Tàmm nañ ko lool. Maa ngi nii di wax baat yi par benn. Am na ñoo xam ne ñoo ma ko gën a mën, waaye am na ñoo xam man maa leen ci tane. Ñooñu moo tax ma koy wax, bu ko defee mën nañu wax ànd ak man. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Baat yi boo ko doon tekki, mën nga ko tekki nii, mooy yow Yàlla, yow sama borom, yow de ku mën a jéggale nga te ku bëgg njéggal nga, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Bu ko defee, wala nga ne yow Yàlla, yow de maa ngi ñaan nga defal ma jàmm, ndax njéggalu Yàlla jàmm nga ci biir. Comme ni ñu ko waxee, li nga xam ne moom la ñu tànnoon pour waxtaanee ko tey mooy shahru Ramadan wa baadun min xasaisihi, mooy weeru koor ak yenn ay jagleem. Comme ni ko Cheikh Mouhamad Bachir waxee, weeru koor boo ko seetantalee ci biir weer yi, da ngay gis ne am na jagle gu ko Yàlla defal. Yooyu nag ñu ngi ciy tudd juróom-ñeenti mbir, di ko jël benn par benn ba lu waxtu wi may. Seetlu nañ ne boo seetantalee ci biir Alquran, seetantal ci waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga fekk ne weeru koor bokk na ci jagleem, ci la Yàlla wàcce Alquran. Loolu moom moo ko am ci biir weer. Ñaareel bi mooy weeru koor ndeke weer la woo xam ne Yàlla daf ci ubbi bunti asamaan yi. Buñ ne ubbi bunti asamaan rek, nañ ci déggee yërmande Yàlla day dolleeku. Beneen bi mooy weeru koor ndeke weer la woo xam ne Yàlla daf ciy tëj bunti safara yi. Beneen bi mooy weeru koor ndeke weer la woo xam ne Yàlla daf ciy tënk seytaane yi ak jinne yi nga xam ne ay yàqkat lañ. Juróomeel bi mooy ndeke weeru koor weer la woo xam ne am na benn guddi gu ci nekk, guddi googu moo gën junney weer. Beneen tombab juróom-benneel bi mooy ndeke weeru koor weer la woo xam ne Yàlla daf ciy ubbi bunti àjjana yi. Juróom-ñaareel bi, ndeke weeru koor weer la boo xam ne guddi gu jot am na ñoo xam ne Yàlla daf leen ci goreel, musal leen ba ñoom safara du amat ñoom benn cër. Juróom-ñetteel bi, ndeke weeru koor ñun ñëpp seetantal nañ ko ba gis ko ne ci la ñuy faral di def li ñuy wax salaatu tarawih, te mooy naafile yii ñuy gis ñi koy dundal ci jàkka yi, dinañ ci gën a leeral. Tombob juróom-ñeenteel bi, ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la woon, comme niñ ko waxee ci gannaaw, ne lépp loo xam ne yiw la, yonent bi moo ko ëppale woon ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Daa bokk woon ci li mu ëppale woon ñëpp mooy moo gënoon tabe ñëpp, waaye ndeke mi ngi daan gën di tabe ci weer wi ñu nekk di weeru koor. Juróom-ñeenti mbir yooyu daal moom la ñuy seet lu xaj ci suñu waxtu rek, incha Allah ñu ànd ko yéen. Tomb bu njëkk bi te mooy ne weer wi di weeru koor ci la Yàlla wàccee Alquranul Karim. Xam naa bon ku mu neex nga ne weeru koor mooy weeru Alquran, te doo juum. Yàlla moo ko firndeel ci Alquran, mu wax ci Alquran mu ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqan, ba mu àgg. Mu ne lii di Alquran ñu ngi ko wàccee ci weer wii ñuy wax weeru koor. Mbokk mi, bon bu la neexee nga ne weeru koor mooy weeru Alquran. Mbokk mi, loolu loo ciy déggee mooy weer wii di weeru koor bu ñëwee, bu fekkee ku mën a jàng Alquran nga, war nga gën a bari looy jàng Alquran. Yow jàngalekatu Alquran bi, war nga gën a jox gëdd Alquran. Yow mi nga xam ne ci beneen façon nga mën a dimbalee Alquran, na nga yëg ne weeru koor mooy weeru Alquran. Ñaareelu tomb bi ak ñetteel beeg ñeenteel beeg juróomeel bi dañ leen di jëlandoo indil leen seeni tegtal. Ñaareelu tomb bi mooy weer wii di weeru koor, ndekete Yàlla daf ciy ubbi bunti asamaan yi. Nee naa bu ñu waxee bunti asamaan dañ leen ñuy ubbi rek, nañ ci déggee ne yërmandeem Yàlla day dolleeku. Ñetteelu tomb bi mooy weer wi di weeru koor, ndeke Yàlla daf ciy tëj bunti safara yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax. Ñeenteelu tomb bi, ndekete weer wii di weeru koor, lii ñuy wax seytaane, Yàlla daf koy tënk jéng ko. Lépp loo xam ne jinne la buy yàq, Yàlla daf koy tënk jéng ko. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax. Juróomeelu tomb bi mooy weer wii di weeru koor, ndek am na benn guddi bu ci nekk, guddi boobu moom moo gën junney weer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax. Junney weer nag boo ko xamul, boo ko doon séddale ci at yi muy 12 weer, dina la mën a jox dund bu ëpp 80 at. Am na benn guddi bu nekk ci weeru koor, nit mën na cee am yiw wu tolloo ku dund lu ëpp 80 at te def ko ci jaamu Yàlla, fekk moom dundam nga nag tombeewul ci ak guddi googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax lii ma wax yépp ci xadis. Boo demee ci téere yi nga xam ne ñooy génne xadis wér di nga ko ca fekk. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa bu weeru koor tàbbee, Yàlla day ubbi bunti asamaan yi, Tëj bunti safara yi, jéng seytaan. Ida daxala ramadan futihat abwaabu sama wa xuliqat abwaabu jahannam wa sulsilat shayatin. Xadis bi ma wax, Saxiixul Buxaari yi génnee na ko, te téere bu ñëpp wérlu la. Beneen bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy wax ci beneen xadis, mu ne ram weeru koor ñëwal na leen de, weeru barkeel la, Yàlla farataal na ci yéen ngeen woor ko. Dañ ciy ubbi bunti asamaan yi, dañ ciy tëj bunti safara yi, dañ ciy jéng seytaane yi. Yàlla am na ci guddi goo xam ne ci biir weer woowu xayrun min alfi shahrin, moo gën junnee weer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu ci teg, te loolu bu ko ci tegutoon it xel war na koo daj. Mooy képp koo xam ne dund nga, sa dund bi jeex, tombee woo laylatul qadri, wala ba nga ko tombee defu la ca lan ca war a def, guddi goo xam ne moo gën junney weer mu jaar ci sa dund bi ay yoon, waaye yow góorgóorlu wu la ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man xurima xayruha faqad xurima. Mu ne laylatul qadri yiw wi ci nekk, ku ko Yàlla xeñ, yow de ñàkk nga yiw rëy. Benn sew-sew dañuy gis foofu, mooy dañuy wax ne am na benn guddi bu nekk ci biir weeru koor, ñu ne guddi googu moo gën junney weer. Waaw, guddi googu gan la? Guddi googu mooy laylatul qadr. Bu la neexee nga ne guddi googu mooy laylatul quran, mooy guddi alquran, parce que ci la Yàlla wàccee alquran. Guddi googu tamit mooy laylatul qadri. Loolu Yàlla moo ñu ko wax moom ci boppam ci saar woo xam ne ñun ñëpp mokkal nañ ko wala li ci ëpp: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrum min alfi shahrin. Loolu ñun ñëpp ko xam. Yàlla nee na laylatul qadri xayrun, moo gën wala moo ëpp yiw, min alfi shahrin. Coow lu bëri li yëpp nit ñi nii de, ñun ñëpp ko mokkal. Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, amatul diw nee na. Saaru yi liñ ciy déggee wala aaya yi ñu wax luñ ciy déggee mooy ne Yàlla ci màggam ak ci tedd ngam ak ci kàttanam, ci guddi gii ñuy wax laylatul qadri ci la Yàlla wàccee alquran. Yàlla dogal nag guddi gi ñuy wax laylatul qadri, bu fekkee góorgóorlu nga ci, nga def ci lu baax, lu baax loolu daf lay jural ci yiw loo xam ne ndeke amul àpp, ndax guddi gi comme moo gën junney weer, bon loo ci def mbaaxam tiyaaboom amul àpp. Junney weer nag, comme ni la ko waxee woon ci gannaaw, mooy 80 at yu toxal. Ndeke guddi tey mën nga ci dabu yiw wu toll noonu, donte le nit ñi wuutee ne ci laylatul qadri kañ la, waaye am nañu ne tay la. Bu ko defee yemul foofu, daf ne guddi la goo xam ne tamit Jibril daf ciy wàcc ànd ak malaayika yi ci yiw ak barke, di nuyu jullit yi, donte la sax mën nga ko bañ a dégg, di leen ñaanal, di leen jéggalul, nekk ak ñoom ba fajar jot. Loolu la saar yi ñuy wax inna anzalnaahu di nettali. Gis nañ ci beneen xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne guddi gi ñuy wax laylatul qadri, ku ko dundal, ñu ne la yow lu tax ngay dundal guddi laylatul qadri? Nga ne xanaa gëm Yàlla ak sàkku tiyaabo. Mu ne jéggalees na la maa taqaddama min zanbihi, lépp loo defoon ci bàkkaar Ci li weesu Yàlla jéggal na la ko. Xadis la: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Boo demee ci téere xadis yi gën a wér, Saxiixul Buxaari yu génnee na ko. Waaye wax nañ ko ci gannaaw. Bon nag maa ngi leen di fàttali, di leen bàyyiloo xel, di ko bàyyiloo xel sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu chance ñun, ndax ci jamonoom la ko benn soxnaam laajoon ne ko guddig Laylatul Qadr lan lañ cay wax, mu waxal ko baat yi ñu waxoon bi ñuy départ. Baat yooyu beneen yoon bu la neexee nga defal ko sa bopp. Juróom-benneelu tomb mooy ndekete guddi gi, weer wi di weeru koor, dañ ci ubbi bunti ajana yi. Xadis nettali na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne weeru koor bu ñëwee futihat abwaabul janna, mu ne dañ ciy ubbi bunti ajana yi. Ñu gisaat ko ci beneen xadis, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy wax ne weeru koor bu ñëwee ba tey mu waxaat ne futihat abwaabul janna, dañ ciy ubbi bunti ajana yi, waaye yoon bi moom yemul foofu. Mu ne wa xuliqat abwaabu naar, ñi tëj bunti safara yi, yemul foofu. Mu ne wa suffidati shayatin, ñi jéng seytaane. Juróom-ñaareelu tomb, weer wii di weeru koor, nga xam nga bañ a xam, nga yëg nga bañ a yëg, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla dina ci gorelee ñu bëri ci safara. Moo tax mu ne suñu juróom-ñaareel tomb mooy weeru koor, ndekete guddi gu jot, guddi gu jot, weeru na nekk 30 fan, weeru na nekk 29 fan, waaye guddi gu jot dina am ñoo xam ne Yàlla dina leen goreel ba ñu mucc, ba nga xam ne ñoom safara amatul ci ñoom yoon. Mbokk yi, ñooñu Yàlla nañ ci bokk. Te nag lim bi bari na de. Moo tax mu ne ñëw na ci xadis, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne njëlbeen, maanaam guddi gu njëkk, guddi gu njëkk ci weeru koor, mu ne guddi gu njëkk ci weeru koor dañuy jéng seytaan, jinne yi nga xam ne ay yàqkat lañ, dañ leen di jéng. Bunti safara dañu koy tëj, duñ ko ubbil, duñ ko ubbi. Bunti ajana ñi ubbi leen, après ñu bañ leen tëj. Bu ko defee nag am kuy woote nag, benn wootekat di woote naan: yaa baaxiyal xayri aqbil, wa yaa baaxiya sharri aqsir, walillahi utaqaau min annaari, wa dalika kulla laylatin. Dina am na kuy woote, ma dégg ko, ma ñàkk koo dégg, nga dégg ko yow, nga ñàkk koo dégg. Gannaaw bu li yépp amee, nga xam ne jéngi nañ seytaane, ubbi bunti àjjana, tëj bunti safara, dina am aji woote ju naan: ee yow mi nga xam ne yiw rek moo la yitteel, góorgóorlul waay, yaa ngi ci jamono joo xam ne loo ci def ci yiw rek dina la amal njëriñ lool. Ee yow mi nga xam ne xay kese moo la yitteel, safaan rek moo la yitteel, gàttañ lul waay. Mu ne Yàlla am na ñoo xam ne goreel na leen ci safara ci weer wii, te loolu guddi gu jot dina ko def. Ma baamtu ko, ma ne na weer wi nekk 30 fan wala na weer wi nekk 29 fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñu Yàlla di musal ci safara ci weer wi. Am na beneen xadis boo xam ne Bayhaqi yu bu mu ko génnee dafa baamtu la ñu waxoon, te mooy ne guddi gu jot ci weeru koor Moom dafa joxe lim, moo tax ma ne lim bi bari na de. Bayhaqi yu nee na ci xadiisam ba, mu ne guddi gu jot ci weeru koor, Yàlla dina goreel 600,000. Loolu nag mooy 6000, 600, 600,000. Sitta mia mooy 600, alf mooy 1000. Léegi nag dama bëggoon nga jël lim boobu, foog naa da ngay bind 6, bind ñaari zéro, nga bindaat ñetti zéro, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Bon, 6 ak juróomi zéro nga multiplier ko ci 29, nga seet lu mu lay jox. 6 ak juróomi zéro moom la Bayhaqi yu wax ne ci xadis ba mu nettali moom, Yàlla dina leen ni goreel ci safara guddi gu jot. Boo jëlee lim boobu nga multiplier ko ci 29, bu fekkee weer bi dafa nekk 29, 29 fan, wala nga multiplier ko ci 30, bu fekkee weer bi dafa nekk 30 fan. Waaye dafa am lu neex lu mu ci teg, mu ne fa ida kaana axiru laylatin ataqa Allahu bi adadi man mada. Mu ne bu ñu demee ba ci guddi gu mujj gi nag, li mu jotoon goreel yépp yépp ni mu toll, benn guddi gi Yàlla dina goreelaat lu toll noonu. Xanaa bon boo jëlee lim bi multiplier ko par 29 wala nga multiplier ko par 30, lu mu la jox nga multiplier ko ci li mu la jox, nga def ko fois deux. Bayhaqi yi moo ko wax, téere xadis ñoo ko génne. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu ko Yàlla fay. Bu ko defee juróom-ñetteelu tomb bi, mu ne weer wii di weeru koor dinañ ciy def lu ñuy wax salaatu tarawih, mooy naafile weeru koor, noonu lañ koy waxee ci olof. Salaatu tarawih mooy lan? Mooy xiyaamu ramadaan rek. Xiyaamu ramadaan mooy lan? Mooy salaatu tarawih. Ñoom ñëpp mooy naafile weeru koor, dundal guddi weeru koor. Léegi nag mooy naafile yi nga xam dañ leen miin a def gannaaw bu ñu jullee gee ci guddig weeru koor. Foog naa ñu bari ñoo ci sawar, waaye bu ñu xamee njëriñ li, xam cosaan bi sax, dinañ ci gën a góorgóorlu. Ndax am na ci ñoo xam ne seen aada mooy njëlbeen dinañ ci tàmbali, mais après dañuy arrêté. Ñooñu nañu bokk déglu cosaanu naafile weeru koor ak njëriñu naafile weeru koor wala lenn ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal nañu ci ab xadis, mu ne képp koo xam ne góorgóorlu nga ci naafile weeru koor yi te dara taxul nga def ko lu dul gëm Yàlla ak sàkku tiyaabo, mu ne xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Muy xadis boo xam ñépp a koy faral di gis: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Te mooy képp koo xam ne góorgóorlu nga ci naafile weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaabo, Yàlla jéggal na la mboolem bàkkaar boo jiitaloon. Dina ci am rek yenn wuute di leeral yan façon bàkkaar la. Ñi taxaw bàyyi xel benn mbir: buñ la laajee naafile weeru koor lan mooy àtte, looy tontu? Tontu boobu ci ngay xamee ndax bu weeru koor ñëwatee yow da ngay tàmbali naafile 3 fan, après nga bàyyee rek de, wala ngay jéem a continuer. Bu ñu la laajatee naafile weeru koor luy àtteem ci diine, danga naan sunna la, waaye bul noppi nag. Danga naan sunna la, bul yem foofu de. Danga naan sunna bu am solo la, danga ciy tegaale baatu am solo. Après di nga xam ndax beneen yoon yow da ngay bokk ci ñi nga xam ne bu ñu tàmbalee 5 fan dañuy arrêté, wala ngay ànd ak su naafile bi ba weer bi jeex.
Waaw, bu ñu la laajee luy njëriñam nag, xam naa lépp neexu la xam de, waaye mën nga wax ne naafile weeru koor de mi ngi bokk ci li nga xam ne day kaffaara bàkkaar. Mbokk mi, seetal sa bopp, ma seet sama bopp, ndax saabu jaral na la jënd fóotee sa yéreem déet? Bu fekkee jaral na la ko, naafile weeru koor boog sa kanam day kafaara bàkkaar. Saabu ba ngay jënd, la la ko tax di jënd day dindi tilim booy gis. Naafile weeru koor day kafaara bàkkaar. Yaay seet nag jënd saabu ak fóot say bàkkaar lu la gën. Bu la ñaar yi gënalee ngay def ñaar yëpp, boo tànnee benn bi nga sax ci benn bi rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax, mu ne Yàlla farataal na ci yéen koor. Bon, koor Yàllaa ko farataal ci ñun. Mu ne man moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man maa sunnaal ci yéen guddi gi ngeen koy dundal. Yonent bi nee na Yàlla moo farataal ci ñun koor, mu ne waaye moom moo ñu sant ne ñu guddi gi weeru koor nañu koy dundal. Yamu ca de, mu ne ba tax na ku woor comme ni la ko Yàlla sante nga dundal guddi gi kem man ni ma ko yoonalee ci yéen, te nga teg ko ci gëm Yàlla ak sàkku tuyaabo, da ngay génn ci bàkkaar set wecci comme keroog bi nga juddoo. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, fa man saamahu wa aqaamahu imaanan wa ihtisaaban xaraja min zunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Kem keroog bi ko yaayam juree moom nit ni mu sete woon ci bàkkaar, noonu lay setee ci bàkkaar bu fekkee woor na weeru koor, dundal guddi weeru koor comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu ci beneen xadis, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ci jamonoom ku daan yitteel la nit ñi di dundal guddi weeru koor ci ay naafile ak i jaamu Yàlla. Yitteeloon na ko trop, ba tax da daan fàttali nit ñi rek, di leen fàttali naan: man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min danbi. Lu bëri la ko daan fàttali nit ñi. Weeru koor de, ku dundal guddi gi ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaabo, jéggalees na ko ay bàkkaar yuy jiitu woon. Moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diir bi mu fi nekk ak saxaaba yi, lii ñuy def par weeru koor di dajee ci jàkka yi, am kuy jiite di naafile, mbooloo nekk fa, moom ñetti yoon ba ñeenti yoon, ñetti yoon la ko def, ñetti yoon. Ndax nee nañ bis soxnaam moo ko nettali, ndax nee nañ bis dafa toog ba mu guddi, mu dem ca jàkka ja di julli, fekk am ñu fa nekk ànd ak ñoom, ànd ak moom ñi julli ay rakkaa ya ñu julli, muy guddi gi weeru koor. Ci ñooñu ba ñu xëyee nettali ko, am ñu ne man de duma ko tardé tey. Ba guddi jotee mu defaat na mu defoon, ña ko fekkee defaat nañu defoon, mbooloo mi gën a bari mu démb mi, muy ñaar. Gaa yi génnaat nettaliwaat, am ñu ne ñun de incha Allah tey duñu tardé. Ñetteelu guddi mu ñëwaat def na mu defoon, ña ko fekkee def ànd ak moom, mbooloo mi gën a bari. Gaa yi génn nettaliwaat. Ñeenteelu guddi ba mbooloo mu bari ñoo toog di ko xaar, mais jotu la ñoo def nam defoon. Ba mu xëyee mu ne leen damay bañ defal leen loo xam ne day mujj nekk lu leen war, après mu diis ci yéen, ngeen koy bëgg di def te du ngeen ko mën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la fi bàyyee woon saxaaba yi, mooy dee leen ci góorgóorlu, waaye nag dajale wutoon mbooloo ci jàkke yi comme nii ñu koy defee, lu dul ñetti yoon yooyu ñuy wax. Ay téere noonu lañ ko nettalee.
Bi mu fi jógee, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wuutu na ko fi. Gisuñ fu ñu saxal ci taarix ne moom defee na ko comme nii ñu ko doon defee ñun ci jàkka yi. Bi mu fi jógee ne Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu moom moo fi wuutu. Nii ñu koy defee ci jàkka yi nag, Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu mën nañu wax ne moom moo ko saxalee nii. Moom Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu dafa am kuy nettali ku tudd Abdurahman Ibnu Abdul Qaari, mu ne man de dafa am benn bis guddi ma génn ànd ak Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu benn guddi ci guddi yi weeru koor yi, ñu dem ci benn jàkka wala dañoo romb jàkka ja, ñu fekk ay nit ñu bari ñu ngi ci biir jàkka ji, ñu ngi julli groupe par groupe ak kenn par kenn. Ñii ngi ànd mbooloo, ñi ànd ñoom kenn. Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu mu ne man de doon naa gis ne ñii daal bu ñu leen dajale woon, jël kenn ku mën a jàng alxuraan mu leen di jiite, man daal doon naa gis ne loolu lu rafet la de. Ca suba ga mu jaaraat fa, ndax moom Seydina Omar moo tànn ku ñuy wax Ubay ibnu Kaabu, ndax moo ko tànnam déet, te am nañu ko wax, wala mbooloo ñoo ko tànn, am nañu gisee noonu. Ak lu ma ne xew daal, ca suba ga jaaraat nañ fa, fekk ñoo Ubay ibnu Kaabu di jiite, mbooloo mi nekk ci gannaawam. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu ne ah, lii de jëf ju rafet la, mooy ni ngeen gisee ñi ngay defee nii ci jàkke yi bu weeru koor ñëwee. Waaye ma baamtu la ma la waxoon, bu ñu la laajee luy àtteem, neel sunna la, waaye sunna bu am solo la. Bu ñu la laajee luy njëriñam, nga ne man de xawma lépp, waaye day kafaara bàkkaar de, day setal bàkkaar ba mu set wecc. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit bokkoon na ci li ñu doon ràññeeku ci moom lool, mooy que nit ku tabe la woon lool, waaye tabeem nag mi ngi daan gën a fës ci weer wii di weeru koor. Loolu sax mooy suñu juróom-ñeenteelu tomb. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la woon ci yiw, waaye fi mu doon gën di tabee nag mooy ci weeru koor, rawatina jamono yi mu doon dajee ak Jibril, parce que Jibril weeru koor bu jot daan na faral di ñëw ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Duñ daan yem lool rek, waaye ndeke bu ñëwaan Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Jibril dañ daan nekk di jàngalante alquran. Jamono yooyu ñu doon dajee, jamono la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ràññeeku lool ci tabe, ba dañu doon nemmeeku sax ne moom moo gën a tabe ngelaw. Juróom-ñeenti tomb yi gàtt na lool, waaye loolu mooy li ñu tànnoon ne bu ñëwee ñu bokk ko nettali. Luñ ci waxul arab, ñu ngi nii tiim ko, ñu bind ko arab. Li ñuy wax yépp sukkandikuwaay yu wér a wér la am. Benn bi alquran la, benn bi am na téere bu ñu attaajul jaami lil usuli fi ahadisi rasul sallallahu alayhi wa sallam, mu dajale ay xadis yu wér. Am na saxiihul Buxaari, muy téere bu ñëpp wérlu. Am na alfiqhul waadix, muy téere boo xam ne nit ñi wérlu nañ ko. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban nar. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma inna nasaluka min kulli xayrin sa'alaka minhu Muhammadu nabiyuka sallallahu alayhi wa sallam, wa na'uudu bika min kulli sharrin istaa'adaka minhu Muhammadu nabiyuka sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Ma dugg ci Commentaire yooyu di wax.
Léegi waxtu wu ne li ñu bëgg moo ne seen xiirte muy yokk. Li nga xam ne moom la Basiru jot a wax ci ñi nga xam ne ñu dugal seen loxo, yooyu yëpp tàmbali la rek, waaye daal boo bëggee noppalu da nga wax ne daal mbooloo mi daal ñëpp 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 indi nañ njëriñ ci kër ga jëmale ko ci bis bi. Mu dee ñi nga xam ne dëkkandoor jàkka moo leen boole ak ñoom, ak ñi nga xam ne dëkkandoor bu set moo leen boole ak ñoom, waaye ñëpp ñëpp daal dugg nañ ci seen loxo. Li tegtal loolu mooy bañ jotaayoo ba léegi yéen mbooloo mi yéen ngi xuub seen kër yi, bàyyi seeni bagages yi seen njaboot yi ñëw teewee jotaay bi, teew fi teewin boo xam ne bu ñu wax dëgg yàgg ngeen fee teew, waaye wax dëgg daawul mel nii. Lépp lu fi ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñeneen itam ñoo nekkoon ci taabal ji di woy di tagg yonent bi, di sawarloo bokk yi. Gërëm ñi nga xam ne ñi nii Basiru gërëm na leen, ñu leen leen gërëmaat leen. Wax dëgg jotal na te matale na. Dafa fekk mboolem ñu joxe ñëpp nag kenn mënu tudd seen tur yi. Képp ku fi daan joxe, joxe nga lu ëpp la nga daan joxe. Ku daan joxe, joxe nga. Ñi daan joxe ñëpp joxe nañ lu ëpp lañ daan joxe. Ñi daawul joxe, joxe nañ. Lépp nag moo leen di rafetal bis bi ba mel nii. Ñu ngay ñaan Borom bi tabaaraka wa taala li nga xam ne moom lañ déggee ci Laylatul Qadr, ñaan na Yàlla daja lay boole ñu ak moom, ci mooy guddi gi nga xam ne gën na junne guddi yoo xam ne Laylatul Qadr bokku ci. Ñu ñaan Yàlla ñun ñëpp mu may ñu xol bu sedd ci suñu njaboot. Njaboot yi, yal na waajur yi am xol bu sedd ci ñoom. Njaboot yi itam yal nañ am ngërëmal waajur yi. Njaboot yi yal nañu am ngërëmal waajur yi. Waajur yi itam yal nañ am xol bu sedd ci seeni njaboot. Yal na Yàlla rafetal suñu sa Yaquba ñi nga xam sama rakk la, maa moom ñoo bokk jaamal, ñoo bokk nekk jaamal ci kër ga, moo jiite itam ñu bàyyi ko jaamal. Ma jox ko mu ñaanal mbooloo mi ci turu bokk yi nga xam ne ñoom laa àndaloon ñëpp. Bismillah Yaquba.